Nooru Ñas lay way, moo da xawsu diina ji tey, lambu naa ci gox yu nu wër, ñépp naan ma yaa.
Na ñëpp wax jërëjëfee Baay. Ñun ñëpp nañ wax jërëjëfee Baay ba pare. Alhamdulillah. Wasalaamu ala ashrafi xalqillah, mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi wax ci, wala boog ñu ngi bëgg a wax ci kàddu sëriñ bi, muy Cheikh Sirajuddin, yoo xamante ne bëgg na ko yëkkati, waaye nee na bëggu ko yëkkati jëmale ko ci dara lu dul jëmale ko ci magam ji nga xamante ne sëriñ la ci moom, magam joo xamante ne kilifa la ci moom, ñu toppante na leen bàyyi digalee woon balaa moo génn àdduna, ci digal yi nga xamante ne Cheikh Ibrahima Niass daan na ko digal njabootam yi. Mu ngi wax ne moo war a présenté sëriñ bi, Cheikh Mounhamina Cheikh Ibrahim Niass, waaye présenté sëriñ bi, bi ma sant du dara dul sëriñ bi doomu Cheikh Ibrahima Niass la. Te buñ ne diw doomi baay la rek, wax nañ ne borom xam-xam la, ndax dañ ne doom mooy du moomam, moom lam du moom. Waaye Cheikh Mounhamina mi doom Cheikh Ibrahima Niass la, kon borom xam-xam la, ku am itte la, ndax itte bokk na ci li ñuy xàmmee wali Yàlla. Ni bàyyi meloon ci itteem yu yaatu yooyu nga xamante ne wax nañ ne doomu aadama dafay mel ni picc buy naaw. Ñu ne picc dafay naaw ak ñaari laafam, ñu ne waaye doomu aadama itteem ak mahabbatoom lay naawee. Te mu gis ne sëriñ bi mu ngi naawee ñaari laaf, muy mahabbatu Cheikh Ibrahima Niass, muy Cheikh Mounhamina mi di naawee beneen laafam gi ci itte gi nga xamante ne bàyyi nee na ku raw ci àdduna moom la rawee ku mu mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ittey doomu aadama bi notal na ko àdduna. Kon sëriñ bi tey li ma koy présenté ñaar rek la, mooy borom himma la, borom mahabba la, kon te borom xam-xam la. Ñett yi su dajewuloo nag moom, yaakaar naa dana gàntal ñëw, ndax bëri na doom ju ñuy yebal ci mbooloom baayam mu ngantal, ndax ku yem ni Cheikh Ibrahima Niass ni mu yem, ñu ne doomam a ngi ñëw, ñu ngi xaar baay ci moom, te alhamdulillah baay a ngi ci moom. Moo tax du doom ju ñuy yebal muy daw, doom joo xamante yàkkamti nañ ñu yebal ko ci faydatu tijaniya. Moom mii ñëw tey, li ma Cheikh Siraj Din wax te gën kaa jege, dafa ne melok Cheikh Ibrahima Niass la amee, mooy lan la Baay waxoon ne: alima xaaliqi bi anna safari ma fihi xazun min xuzuzil basariya, alqaytu kulla garadin an dubri wa jitu asyaxan safaw an kadari. Mu ne doomi baay da doon jóg, jóg gi baayam doon jóg, Baay Ñas da daan jóg yëkkati loxoom ne: Yàlla mi ma bind xam na ne sama tukki yi may tukki bakkan topp ma ci. Waxuma lu daganul, waxuñ ko, Baay maasum la. Waxuma lu daganul, waaye li dagan te mu yeyoo, dégg nga, te Baay mérito ko sax, yàgg naa daw wutal ci Baay, Baay won ko ginnaaw di sàcc xolu jaam Yàlla yi di jox borom bi. Sëriñ bi nee na ma magam ji tey loolu mooy itteem. Jóge dëkk ba ñuy wax naan naar bi dafa toog ba ci yàgg mu xool Medina, xifi rubu ladal medinata fa jamii ma taxwa fi daka al marbai. Ñoom dëkk ba ñu jógee, muy Cheikh Baye Hade gi nii, muy Cheikh Sirajudin, muy Cheikh Munhamina, naar bi dafa xool Medina Baye ba ci yàgg mu ne: yow miy xaatir di xalaat loo bëgg ci kaw suuf, ma ne ngay dox ba sa xel mi laal Medina Baye, toogal. Mu ne yow miy dox nag di wut loo bëgg ci kaw suuf, ngay dox ba sa tànk yi dugg Medina Baye, mu ne la toogal, fa jami ma tahwa fi dakal marba, lépp loo doon bébét ci ruq boobu nga koy fekk. Looloo tax Baye ne maa ngi tukki jóge ci réew ma di jëm Kaolack fi àdduna bi yem. Te xam ngeen ne ginnaaw Kaolack yeneen dëkk ngi ci kanam. Kon lan moo tax Baye Niass ne maa ngi dem Kaolack fi àdduna bi yem? Kon nag bu ñu amee gan yu jóge ci réew mu yem noonu, représenté ku yem ni Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass wax na ma léegi ne moom mooy wax ci kàddoom, ndax baaba moo wax ne, dégg nga, Cheikh Mounhamina na wax ci léppam, mooy jëmmam, mooy kàddoom, loolu du ma ci dugg. Waaye li ma bëgg a wax nag, loolu taalibe Baay yépp a ko moom, taalibe Baay yépp a ko moom. Mooy Baay dafa oote ci Ansaaru Diin, nañ ko liggéeyal, te liggéey gi day delluwaat ci ñun. Waaye taalibe Baay yi mag yi nga xamante ne ñoo xamoon Baay, ñoom ñoo ñuy wax ci Baay, ndax ñun dañoo dégg Baay rek. Waaye ña jamono lante ak Baay daan wax ci Baay, ñoom laay jël seen wax yóbbul leen ko. Cheikhaani lan la wax? Daf ne sihaabu seyxi, ee yéen taalibey Baay yi, ñu ne tekk di ko digga, mu ne kuunu kal xirallah, mel leen ni picc ba ñuy wax xirallah, mooy picc bay naaw fa gën a kawe. In raa xayran tadalla, su gisee yiw nee na pikke na jëli ji ko par force, kenn mënu kaa tere jëli ak lu mën a fekk ci jaww ji. Loolu Cheikhaani daf see cax taalibe Baay yi, mu ne mel leen ni picc boobu day naaw. Naaw mooy lan? Si futuxaat yeeg amdaat yeeg waaridaat yeeg xam-xam yeeg yooyu noonu taalibe Baay yi yor yu neex yooyu, yéeg ci pays Yàlla, xuus ci pays yonantu, dem ci xaqiqal muhammadiya, dem ci pays Baay bi. Loolu mooy naaw gi picc gi di naaw, moom la la junj. Mu ne waaye nag soo leen gisee lu leen di jëriñ, mu ne tadallaa, wàcc leen. Ñu ne ko lan mooy jëriñ taalibe Baay yi tey? Mu ne ñun ñëpp nañ wàcc ci liggéeyal Baay. Mu ne bés buñ déggee liggéeyal Baay te Ansaaru Din moo ko takk ci loxoom, mu ne kenn ku nekk na bàyyi waaridaat yeeg, dégg nga, xawaatir yi, te ñun ñëpp ñu doon kenn ku nekk kama doon, ñu ñëw sukk ci ron, dégg nga, Ansaaru Din, liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Fi may tëjee nag mooy ñu ngi wax ne sëriñ bi daf ne ma dafa am ñu àndal, benn ci man, ñaar ci Mouhamad Nazir mi, ñett ci Cheikh Bachir Ndaw, ñeent ci Moubarak Wadd, nga xamante ne dafa yor benn mbir mu yaatu boo xamante ne ci liggéey rek ak ut taalibey bàyyi nan la ñuy fexe, wala jeunesse Sénégal nan lañ fexe ba kenn ku nekk am lu mu jàpp. Maa ngi ànd ak Cheikh Bachir Ndaw tamit bi nga xamante ne moo yor Baye National di def ay jotaayam ak mu jot ñu fekk ko fële ci Grand Théâtre. Ñoom la sëriñ bi àndal. Cheikh Mounhamina xam naa ci kanam danañ wax ñi mu àndal, waaye loolu laa amoon ci kalima boo xamante ne ñun amuñ beneen kalima boo xamante ne moom la ñuy waxal sëriñ bi lu dul ñu présenté ko Cheikh Mouhamina mii ñëw kan. Waaye Cheikh Ibrahima Niass, ñëpp gis nañ ay photo bu Senghor ñëwoon Kaolack, sëriñ bi nee na bàyyi day teel a jóg solu taxaw ci mbedd ba teeru président am, buñ juboo ak buñ jubóowul, buñ déggoo ci jamono boobu ak buñ déggoowul. Kon nag loolu sëriñ bi wax na ma ne nañ koy fàttalee kuy taalibe Baay ci kawnu bi. Taalibe Baay décideur la war a doon, acteur la war a doon, dégg nga. Kon bu fekkee ne décideur nga, acteur nga, fi ñuy defaree rek nga mën a bokk. Yàlla nag jiital na sunu président, ñun ñëpp suñu xalifa xam na ne ànd na ak moom. Képp ku nañ dimbali.